Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu mbokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu ci saadu sunu téere bi di Muxtaarul Ahadis. Ñu ngi si xarfu Hamza ba tey, chapitre 11, hadis yi 89 ba 100. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza daxala dayfu, su gan duggee, ala qawmin, ci ay nit, maanaam gan bu ñëwee ci ay nit, daxala bi rizqihi, day duggaale ak wërsëgam. Gan bu ñëwee ganu ci ay nit, bu ñëwee wërsëgam lay indaale. Waaw, ba ndax bu ñëwee roor reer ba dana yokku, danañu changer reer ba, zirik dana am, ataay dana am, maanaam xale yi daal danañu lekk luñ dal duñ daawul woon lekk. Waa kër ga daal tabaarakàlla lekk ba day soppeeku. Kon wërsëgam rek la indaale. Waaye li ci gën a neex mooy wa isa xaraja, buy génni, xaraja bi magfirati zunubihim, day génni ñu jéggal leen seen bàkkaar yi ñoom ñëpp. Maanaam buy dem moom tam daf leen di bàyyeeg bonus, mooy ñoom ñëpp la ñuy jéggal seen i bàkkaar. Kon loolu am na solo bu gaa yi bañ gan. Am na ñoo xam ne nag ñu siisee, dañoo siis te bëgguñu gan, te gan baax na lool. Raahu Daylami moo solo, jëlee ko si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza daa rajul, su góor woowee, imraatuhu, soxnaam, ila firaasi, ci kaw lal ba, fa abat, ndaw si bañ a sëy ak moom ci guddi googu, fa baata, moom waa ji fanaan, jëkkër ji fanaan, wa huwa ghadbaanun alayha, mu mere ko, laanataxal malaikatu, malaaka yëpp dañu rëbb ndaw si, xataa tusbiha, ba bët sët. Moustapha Gueye rahmatullahi alayhi, yal na ko Yàlla yërëm, da doon wax ni rëbbu Yàlla yo rëbbu Yàlla tuutiwul de. Billaay, nee na boo gisee ku Yàlla rëbb sori ko, waxantuma laak di jaxasoog moom. Rëbbu garaaw na de. Nit ñi nag bu boo leen ko waxee dañuy yaakaar ne lu simple la. Moustapha Gueye nee na simpleul de. Wallaay wax na dëgg, simpleul. Ñi Yàlla rëbboon yëpp musiba dal na leen. Rawa Ahmad moo ko solo, jëlee si an Abi Hurayra. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza du'iya ahadukum, kenn ci yéen buñ ko woowee, ilal walimati, ci ngénte wala takk, fal yaatiha, na fa ñëw. Moom daal buñ la woowee ci xew ñëwal. Waaye nag damay faral di wax ni lu ñu la boo fa loo fa lu ñu la fa yaa ko. Waaw, lu ñu la woowul loo fa def, lu ñu la fa def yooyu yaa ko yóbbee sa bopp. Ma nga noonu. Kon loolu tamit am na ci solo, da ngay bàyyi ba ñu woo la de. Waaw, bu ñu la woowul nag, wax dëgg Yàlla, boo fa ñëwee lu ñu la fa def yaa ko yóbbee sa bopp. Raahu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza daxala ahadukum, kenn ci yéen bu duggee almasjid, jàkka, bala muy toog, fal yarka rak'atayn, na julli ñaari rakka, qabla an yajlisa, lu jiitu muy toog. Loolu mooy dëgg de. Waaye na nga ñëw heure bi ñu war a naafila nag. Ah, bul ñëw gannaaw tàkkusaan, bu mu doon suba ba nit ñi jullee ba noppi. Yeneen heure yëpp saa yoo ñëw mun ngaa julli ñaari rakk bala ngay toog. Raahu jamaa ñoo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza daxala shahru ramadan, su weeru kooru duggee, futihat abwaabu sama, dañuy ubbi buntu al asamaan yëpp, wa xulliqati abwaabu jahannama, ñu tëj buntu safara yëpp, wa sulsilati shayatin, ñu jéng seytaan yëpp ba ñu dëgër. Raahu cheykhaan ñoo ko solo. Am na ko wax ne nag ñu ne waaw, lu tax nit ñi di xeex ci weeru koor wala di xuloo? Ma ne waaw, loolu seen bànneexu bakkan la ak seen ñaawu jëf moo leen ko yóbbee. Waaye seytaan moom jéng nañ ko. Waaye nag seytaan dëgg moom bu la jamee, même bu ñu dindee jëg ba dana des tooke, dana metti. Waaw, noonu la rek. Seytaane même bu ñu ko jéngee am na fi ay jeexital. Waaw, mooy bànneexu bakkan, affaire yooyu. Waaw, yooyu la, yooyu ñooy manifesté wu. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza du'iya ahadukum, kenn si yéen buñ ko woowee, fal yujib, na dem wuy ji. Moo tax wala fi doon léeb naan buñ la woo, ku la woo jox la. Waaw, buñ la woowee demal wuy ji. Fa in kaana saa'iman, su fekkee nag dafa woor moom ñu woowoon, fal yu salli, bu ñëwee na nekk di julli rek, nay julli rek, nay julli rek. Wa in kaana muftiran, bu dee nag dafa dog julli, woorul, fal yat am, bu ñu indee ñam yi nag na xéwlu bu baax a baax. Waaw, na xéwlu bu baax a baax. Rawahu Muslim ak Abi Hurayra ñoo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza raa ahadukum ru'ya, kenn ci yéen bu gisee ab gént, yakrahu, boo xam ne daf ko bañ, moom bëggu ko, neexu ko daal, gént wi daf ko tiital, fal yasbuq an yasaarihi talaasa, na tufli ci booru ndijooram, maanaam booru càmmuñam, maanaam booru góos bi, na fa tufli ñetti yoon.
Wal yastaiz billahi min asheytaani, na wax onze billahi min asheytaan, onze billahi min onze billahi ñetti yoon, salaasa. Waaye nag wal yataxawal an janbihi alladi kaana alayhi, na ëlbatiku beneen boor bi mu tëddee, bu mu tëddeewul woon, boor bi mu tëddee woon, na ëlbatiku beneen boor bi. Waaw, su ko defee rek gént ba daal di ne phrase dem yoonam. Rawaahu Muslim, moo solo jëlee si an Jaabir sallallahu alayhi wa sallam ne iza raa ahadukum, kenn si yéen bu gisee ar ruya ak gént, yuhibbuha, boo xam ne nag bii moom bëgg na ko, neex na ko, fa innama hiya min Allahi, gént boobu loolu ci Yàlla la jóge. Waaw, loolu ci Yàlla la jóge. Kon fal yahmadillah alee, na sant Yàlla ci gént googu. Waaye nag bu koy nettali nag, na ko nettali de, waaye bu ko nettali na ko nettali ku jara nettali, boroom xam-xam wala soppeem. Moo tax mu ne wal yu haddis, waaye na ko nettali bihaa ci gént boobu, na ko waxtaane. Waaye wa iza raa ghayra zalik, bu gisee loo xam ne neexu ko ci gént, mi maa yakru, boo xam ne boo gént boo xam ne daal lim ci gis neexu ko, baaxul, fa innama hiya min ash-shaytaani, loolu ci seytaane la jóge. Kon fal yastaiz billahi, na musu ci Yàlla comme ni mu waxee woon léegi rek. Waaye wala yakrahu yazkuruha, bu mu ko wax kenn, wala yazkuruha li ahad, bu mu ko wax kenn, fa innaha la taduru, su ko waxul kenn loolu du ko lor, du am jeexital ci moom. Waaye boo ko waxee kenn, kooku ne wuu, saa yi gént boobu ñu ko géntoon yëpp dof nañu, wala ñii am nañ problème, oh boobu loolu baaxul. Su ko defee moom problème boobu lay toog di xaar nag, di jàpp ne wala ñu ne ko loolu accident lay jur, wala loolu jafe-jafe la. Moom jafe-jafe boobu muy xaar mooy mujj ñëw ci xelam faf. Moo tax fa innaha laa tadur, boo ko waxul kenn rek du la lor, saraxel rek, waaw Yàlla baax na. Rawahu Buxaari moo ko solo jële ko an Saïd sallallahu alayhi wa sallam ne iza raaytum umud ahmar, su ngeen gisee ay jën, ay jën, waxuma jën yi ñu lekk di, ay jën, jën mooy ko mooy ay pilier, maanaam ay ci asamaan bi daal ngeen gis fa ay rëdd-rëdd ahmar yu xonq, minal mashriq, ci penku bi, fi shahri ramadan, ci weeru koor, faddaxiru taama sanatikum, na ngeen denc seen lekku at, na ngeen denc seen lekku at. Fa innaha, na ngeen xam ne loolu ngeen gis foofu kat sanatu joo, atu bekkoor lay signalé. Rawahu Tabarani moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza raa ahadukum janaza, kenn si yéen bu gisee néew, fa in lam yakun machian, su fekkee moom nekkul ku nar a ànd ak dem maaha, ànd ak gunge néew bi, fal yaqum, na jóg taxaw, xataa yu xallifaha, ba ñu wuutale ko néew bi, aw tu xallifahu, wala moom mu wuute néew bi, maanaam moom mu de ñoom ñu jàll, wala moom mu jàll mu dem, ñoom ñu dem, moom mu dem yoonam. Aw tuudau min qabli an tuxallifa, wala ñu teg néew bi lu jiitu moom muy wuute. Ah, loolu nag kenn du ko defal kenn de léegi, nit ñi moom seen néew lañu yore du yóbbu. Rawahu Buxaari wa Muslim moo ñu wax solo. Sallallahu alayhi wa sallam iza raa ahadukum imraatan xasna, kenn ci yéen bu gisatee jigéen ju rafet, fa ajabatuhu, ndaw si yéem ko lool, fal yaati ahlu, na ñëw ci jabaram, na dellu si waat ci këram, ndax fa innal bughda waahidun, waaw cër bi benn la rek. Gis nga ndaw see nga gis mu rafet, lépp lu mu yor moom la sa soxna yor. Waaw, bul dof de, bul dof. Waaw, lu ndaw si yor loolu la sa jabar yor. Waaw, dellu si waatal sa jabar rek. Waaw, wa maaha, am na ci sa jabar mistu lazi maaha, kem li ndaw see am rek moom la sa jabar am. Waaw, du ma fa nekk détail nag, xam ngeen li ma bëgg a wax. Kon nag loolu rek wax ji, loolu yonent bi jàngale. Raahu xaatim moo solo jële si an Omar sallallahu alayhi wa sallam nee na iza raa ahadukum, kenn si yéen bu gisatee bi axiihi mbokkam, mu gis si moom balaa an natt bu ko Yàlla teg, fal yahmadillah, na sant Yàlla. Waaye nag wala yusmi'uhu zalik, bu mu ko déggloo sant boobu de. Bu la nee ci man sama man temps yi damaa am feebar, wala temps yi moom nangam daf maa dal, nga ne alhamdulilah, boobaa ngeen xeex de, wala mu bañ la foofu. Da nga koy wax sa suuf ndànk. Waaye lu tax mooy après da nga koy ñaanal yal na ko Yàlla teggil, waaye yow Yàlla bu la ko Yàlla teg yow. Raahu Ibnu Najaar moo solo jëlee si an Jaabir. Mbokk yi, yàlla na Yàlla may dégg ak topp ba suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.